Waxaat ci diggante bi ñëpp. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ci gërëm. Ablaye, damay wax ni su yaramu neen daganoon, am na ñoo xam ne tëñ ji waru leen.
Wallaahi.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke ci ñooñu la bokk. Day as gor, di nit ku am sutura. Moo tax li ëpp ci mbiram mënee su ko waxtaane, ndax ci sutura la ko loon def, te ay bokkam rek la ko seqaloon. Moo tax waaye du ñàkk dara di ci faccat ngir wan waa jamono ni leen fii ngeen war a teg seen tànk, wan waa jamono leen lii ngeen war a def, ndax ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la doon dab. Moom la tegoon bët waaxu wuti ko. Te sëñ Abdou Khadir Mbàkke daa wax ni ñettay wut Yàlla, ñett ñooy wut Sëñ Tuubaa, waaye kenn ko cay am. Nee na ñett ñooy wut Sëñ Tuubaa, waaye kenn ko cay am. Nee na ñi ñett ñiy wut Sëñ Tuubaa dof la ak nit ak nit ku nite. Nee na ñett ñi ñooy wut Sëñ Tuubaa, waaye sëñ Abdou Khadir nee na kenn cay am Sëñ Tuubaa, ndax nee na dof day def ba def lu mët a def. Nit loo ko wax daana loolu nit mënu ko, da koy natt ci boppam, boo mënul ne loolu nit mënu ko. Nit ku nite nag day xool li mat a def mu def ko, la mat a def mu bàyyi ko. Te nit dëgg du xool la nit ñay def mu di ko def, day seet la mu war a def rek mu def ko. Sëñ Mbàkke foofu la ne woon, waxtu wu ci nekk li mu war a def rek ca lay def, ca lay yem. Ndax am koo doon wax ni ko Sëñ Tuubaa fi indi addiya, mu ni ko waaw. Mu ni ko sëñ Mourou Moussa moo fi indi tool àllarba. Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Mu ni ko sëñ Cheikh fi indi daayira. Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Kooku ni ko yow loo fi indi? Mu ni ko yooyu nga wax man ab sàmm laaj. Yooyu nga wax man ab sàmm laaj. Sàmm bu mën a sàmm la nag. Te sàmm gi mu doon sàmme mooy alalam la sàmme liñ ko doon sàmmloo. Ab ñag la, waaye du ñag bu ñagas. Te loolu ndono la loo xamante ne ni ca maam ya la ko jëlee. Ndax loolu mu daan def ni buñ gisee kenn ni diw dafa bañ Sëñ Tuubaa, mu ni fexe leen rek ba ma gisee ak moom. Su gisee ak moom dana bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax lan mooy melokaan wa ak jëflante wa muy jëflante ak moom ci ay xami sëñ bi. Sëñ Mbàkke dañ daan bëgg Sëñ Tuubaa ndax sëñ Mbàkke, te foofu la njaboot gi war a nekk, waaye wëru nunoo téye ngir sëñ bi. Te loolu mooy li xew léegi, mooy dañ ñuy téye ngir sëñ bi, te danoo waroon a téye sëñ bi ngir suñ jikko. Nga xam ne dañ ni naw ci jikko naw loonu tax ñu ni ñii kat li ñuy wax seen kilifa dëgg la, wax ni ñu mel. Waaye toujours da ngay dégg ni ah gaa yi kay moom nag sëñ bi da ngay xool ci sëñ bi rek, loolu musiba la. Sëñ Mbàkke newuloon foofu. Cheikh Mahamadul Murtada dama waxoon ni ko wutal naa la tur wu bees, mooy ku la gis bëgg la. Waxoon ko ni ko itam ni la ku la sujjootalut bu mu la naqari, ndax ku la sujjootalut dana sëgg déey la, mooy dana la wax soxla. Te loolu melokaan la. Mu bokk ci ay réalisation mooy njabootug sëñ Cheikh gi nga xamante ne ni jëloon na responsabilité ci saa yu vacances jotee dana leen dajale ñoom ñëpp niveau ji ci penkam. Saa yu xëyee di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di essentiel ak ñoom, di leen jox ci wërsëgam lam man. Ñoom itam ñu koy rendre service kemtalaay la ci seen doole man. Loolu andi na entente ci seen biir boo xamante ni boo leen fekkee ñu daje da ngay defe ne ay doomi bàjjen lañ.
Ah waaw.
Waaw, ñoom boo leen gisee ñu daje da ngay defe ni doomi bàjjen lañ. Boo daan toog jataay sëñ Aliou ak sëñ Omar da ngay defe ni Omar doomi indi jaay ma.
Dëgg la.
Ndax loolu la koy wax. Te loolu dara wër lu ko ludul ànd gi ñu ànd, jegeyant googu ñu jegeyantoo. Nga gis ni itam ni sëriñ bi dafa yor ay jikko yoo xamante ne ni mooy jikkoy sang, te mooy woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. Te yi ku ko mel doonub sang, benn yombu ci nag. Di nit ku wan gannaaw àdduna, am àdduna ba téye ko, ba pare wan ko gannaaw ba ñëpp xam ne da ko wan gannaaw. Ndax lan mooy palais boobu bi ñuy wax naan moom la tabax. Palais bi dégg naa ci sama nopp mu wax ni bi ma koy tàmbali boobu li ma yor matul 40 000 te joxe guma dépasse. Tàmbali palais boo xamante ne 1 milliard 200 millions dem na ci. Loolu Ak gëm Yàlla mënu koo weesu, doyloo Yàlla mënu koo weesu, te yaakaaru ci woon kenn ku dul suñu borom. Boole koog valeur wu toll noonu nga tabax ko ba pare, nee na benn yoon laa ci mos a fanaane, te 3 heures du matin la ci dugg, te laata fajar di jot génn na ko. Te booba sëñ Saliou Mbacke moo fa ñëw ni ko fii kay manees na fee fanaan. Mu dugg fa ngir ba dëggal baatub sëñ Saliou boobee mu ko wax ni ko fii manees na fee fanaan. Moo tax mu dugg fa. Waaye lu mel nii moom, képp ku ko mos a am, ku lay seet fan lay fekk.
Ah waaw.
Waaw, gan goo amit fa nga koy dalal ndax wan ko ko.
Donc.
Waaye mosu koo gis. Dafa wax ni moom mbaarum sàkket laa yemale. Loolu wax na ko ma dégg. Waxaat na itam ni dama bëgg ñi wax ne l'islam day tardé nit ku ñëw fii.